Mbokki Sénégal, mbokki amateurs yi, waaye doon lu mu dëgër, Makan Mbeng, le digne fils de Gaston Mbengue, moo ànd ak waa Gaston Production le 29 juin ci Arène nationale. Ndaw lu rëy, ndaw lu neex, ndax lu musul am la Makan Mbeng def. Xam ngeen yaawu jaal mi saf xorom lool te saf réew mi, moom la Makan Mbeng jël daal di koy boole ak Songotine le Japonais. Lii nag Sénégal Japon bu sotti la. Waaye mbokk yi, ci bés boobu Boy Dakar le baron dina fa jàkkaarloo ak Gaaro Gaar, ragal lu dem gaar mukk. Boy Jaxaaw menn mi dina fa jàkkaarloo ak Fils de Kati. Waaye mbokk yi, ci bés boobu, la troisième journée clafu Gaston Production ci atum 2024 2025, Mamor bu Faas moo fay jàkkaarloo ak Bébé Talla, Eumeu Junior jàkkaarloo fa ak Sëy Jàmbaar, ñaq jariñu ak Tmax. Ci bés boobu la ñuy jàkkaarloo. Waaye mbokk yi, dara du combat Petit Niang ak Bébé Guy gi. Laa ilaha illallah, njar ndéem la daj dëpp baa ngi nii nag. Grand combat bi réew mi yëpp doon xaar ci diggante ama neex bu Tëngeej, ama neex mi nga xam ne ndaw yu bare bare bari moo leen freiné ci seen début carrière, moo fa war a jàkkaarloo ak l'enfant chéri de Guédiawaye, ñaa bu ndaw, xale bi nga xam ne heure bu Guédiawaye soxlaa mu taxaw jox leen ko. Cey bii combat, combat bu doy waar la. Tëngeej ak Guédiawaye musul yomb te du mus a yomb. Waaye mbokk yi, ci bés boobu, entrée supporter Gaston Production ne 3000 francs, annexe loge 10 000 francs, loge officielle 30 000 francs. Lamb ji nag en live la, pay per view ci seen affiche.com. Pour waa Sénégal 3000 francs, pour waa diaspora 7,99 euros. Sponsor leader Makani 1xBet, numéro 1 du pari sportif. Les Alip, Chocolat Delia, King Boisson, Dibiteri Uba, restaurant Le Calo. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu, bu ko kenn tardé, le 29 juin ci Arène nationale, ñu ànd ci ak Gaston Production.
Touba Taïf Karo nekk fii ci Grand Yoff, en face hôpital CTO. Taïf Karo nag, Jibi Bamba mooy gérant bi. Ah mbokk yi, Touba Taïf Karo nag kenn dootu leen ko présenté ci biir réew mi. Lépp loo doon wër ci wàllu karo yu baax, gaawal gaaw ñëw ci suñu biir place bi di Touba Taïf Karo. Nga mën fi fekk ay karo italien, karo espagnol wala karo indien. Ngeen mën fi fekk ay karo poli 1 mètre 20 pour seen ay salon wala salle de conférence. Ngeen mën fi fekk ay karo décoration yu amul fenn, ay karo faïence pour seen ay cuisine wala seen toilette, ay grès poli 60 60, ay plinthe wala ay baguette, ba ci ay karo parquet, lépp am na ci biir Taïf Karo. Ay karo espagnol 60 60 wala 40 40, marche escalier wala contre marche. Ah mbokk yi, lépp loo soxla ci wàllu matériel sanitaire, gaawal gaaw ñëw fii ci Taïf Karo. Li ci gën a neex mooy Taïf Karo defal client yi promo. Boo jëndee karo yuy dem ci kër gi yépp fii ci Taïf Karo, nee naa la matériel sanitaire ñoo la koy offrir, defal la ko cadeau, muy siège anglaise, lavabo, ba ci lépp luy taaral salle de bain, waa Taïf Karo dañ la koy may. Moo xam kër gi nekk niveau 1, niveau 2 wala niveau 3. Taïf Karo nag am nañ beneen place bu nekk fii ci Cambérène. Ah sama mbokk yi, yéen ñi nekk ci diaspora bi, am seeni sànca fii ci Sénégal, bëgg a karole seen kër ba mu mucc ayib, adresse bi fii dong la ci Touba Taïf Karo. Gaawal jël suñu numéro téléphone 77 745 76 88 wala 76 923 33 85. Ak Touba Taïf Karo ñooy number one ci wàllu jaay karo.
Sa Touba nee na dégul gaay yi. Laa ilaaha illallah. Nee na ren di jéggi. Waaye jëlal Zarko, jëlal Zarko, jëlal Zarko. Laa ilaaha illallah. Ak vert jaune rouge bi. Ceyli dugg bi am na solo moom Zarko. Zarko am na lu muy déewante ki nga xamante mooy Sa Touba.
Zarko ngi noonu, mi ngi boot loxo yi di yëgoo, di yëgoo. Zarko ngi boot loxo yi, mais Zarko ñëw na ba jege waa TV taxaw, mu ngay expliqué waa CNG lay waxal. Ndeysaan, il est serein nag. Zarko mi ngi ne teg, mi ngi mel ne taw fii. Zarko.
Zarko sang na Baye Ndiaye. Zarko sang na Baye Ndiaye. La ilaha illallah. Zarko.
Promoteur fii rek laa koy mos a gis. Mbër bu sang promoteur maa ngi koy door a gis. Allahu akbar. Seet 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 seet.
Mbër moo xam ne mi ngi sang promoteur, c'est la première fois ma gis ko.
Waaw.
Bàyyi léegi xamatul fu muy jaar dafa.
Ah, mais est-ce que nekkul li mu yor lu baax la? Lu baax la.
Ànd ak Nandi Fall mbokk ndey.
Daa bàyyi Nandi rek.
Oh, Nandi Fall nee na eh yéen la wax na de liggéey dana jeex de. La ilaha illallah. Xoolal Lamine.
Ak Bébé Ama. Sa Mbaye Gueye tefes gi. Bébé Ama écrit Balla Gaye. Arbitre baa ngi wax ak ñaari mbër li làmb nangu ak li làmb bañ. Premier combat de la soirée. Arbitre ba sifflé na. Moo tax ma ne leen ku sa yaay di jàmbaar doo daw xare. Fils de Mbaye Gueye, Bébé Ama moo ngi dox ci kawam. Laa ilaaha illallaah, dañuy xeex. Dinañ dóorante ñoom ñaar. Fils de Mbaye Gueye sànni na Bébé Ama. Attention, Fils de Mbaye Gueye door na. Ñoom ñaar ñoo koy xeex. Am njaay joxal Jóob raak nañ, jël na ko moom Bébé Ama, tax na ko, daan na ko. Laa ilaaha illallaah. Fils de Mbaye Gueye, vite fait bien fait, daan na ko jël bu gaaw. Ndaanaan la, ndaanaan la xale bi, il est dangereux, il lutte bien. Eh, lii lan la? Eh eh eh, Fils de Mbaye Gueye, li ngay def nii lan la? Fils de Mbaye Gueye, Fils de Mbaye Gueye, ana Baye ja? Mbaye Gueye Junior kontaan na. Jëlama Lamine Golo moo koy wax ak Bébé Ama. Géejuwaay enregistré nañ seen première défaite ci journée bi. Lamine Golo moo ngi koy génnee. Ndeysaan, combat bu gaaw la.
Tey nga dal arrière quoi.
Lamb ji mooy sama, moo nekkoon sama buntu àdduna.
Ndax li ngeen ko doon jaay, ndax xas-xas loo bi.
Dama ne Sama buntu àdduna mooy nii.
lamb ji doyoon na waar. Léegi gagné nga ko, foo jëm? Arrièreal tuuti.
Waaw, nañ xool rek fu ma lamb boole, man bàyyi naa loxo bi si yéen ñii journaliste.
Journée bi am nga ci adversaire.
Ayca, moo ngi noonu. Quatrième combat de la soirée, mu dox si diggante Baba Jaxal ak Caatu Piol bi. Nee naa leen bii combat, combat yërmande la, waaye ku jël initiative am ñoo ngi ca saako ya. Caatu Piol, Baba Jaxal, lamb tegtal la ñuy bëre ñoom ñaar. Baba génn na. Avertissement pour Baba Jaxal, arbitre ba sifflé waat na. Waaye ku ci jël sa engagement, jël sa initiative. Baba Jaxal pied gauche, Caatu Piol pied droite. Ñoom ñaar ñoo ngay leetoo. Caatu Piol ràcc na. Caatu Piol liggéey na, Baba Jaxal tamit liggéey na. Ndeysaan, Daaru Salaam, Daaru Salaam construction, ñoo ngi koy nuyu Sora Sarr, di nuyu ki nga xamante ne mooy Abi séeri mag bu neex, maa ngi ko ziar. Ndeysaan, borom Kër Massar. Baba Jaxal, Caatu Piol bi, ñoo ngay damante baaraam. Sëriñ, maa ngi lay ziar. Ndeysaan, ñoo nga damante baaraam. Baba Jaxal ak Caatu Piol, combat calcul ñoom ñaar. Combat bi fi jato jaar yëpp gaaw. Arbitre bi woo na leen, ne leen ñëw leen.
Ñoo ngi koy njëkkante ñoom ñaar. Ku jëlu initiative doo daat. Baba Jaxal, Caatu Piol bi door amagul, songo amagul. Ndeysaan. Baba Jaxal, Caatu Piol door na ko door bu dal. Baba Jaxal yeewul. Caatu Piol, Baba Jaxal. Baba Jaxal door na ko ñoom ñaar maaru kaaw kaaw du am door na ko. La ilaha illallah eh. Loxo ba simbeeku na. Loxo ba, loxo ba. Loxo ba simbeeku na. La ilaha illallah.
Woo naa ko moom, wax naa moom ba mu
Problème loxo la am.
Ne wax naa ko na ko bàyyi si boulangerie wax ko la moo ko moom.
Problème mu loxo la am moom Caatu Piol.
Dafa am bu réer moom.
À chaque fois bu bëree loxo bi day simbeeku.
Fi muy yebee na ko fa yóbbu, man dinaa ko jël si guddi. Woon naa ko léegi bi may dugg si stade bi, mu ne ma waaw. Mais man maa ngi nii plateau bi di rek di kii sa numéro laa gis. Woo naa ko moom, nee ko sama bi nee na woo na la, wax ko ko waaw, dinaa la ko bàyyi.
Baba Jaxal am na ndam. Baba Jaxal am na ndam par décision arbitre. Le retour de Baba Jaxal yàgg na koo bëgg, waaye tey am na moom Baba Jaxal. Sam-sam yëmbal benn baraak ñàgg Tiwaan Pël ndeysaan. Oh, Caatu Piol moo ngay takk téere, moo ngay tekki, mënatul xës. Jëlal ma loxo ba, gis nga loxo ba nu mu def, mënatul bëre ndeysaan. Baba am na ndam ndeysaan. Baba Jaxal. Ndeysaan, ñoo ngi koy delloo. Félicitation ki nga xamante ne mooy Baba Jaxal. Ñëw na ba si moom, moom Baba Jaxal mooy xool adversaire am. Ay Baba, ay Baba, ay Baba, Baba.
Jaxal kay.
Mouranda.
Coow li bari woon na.
Dëgg la, ñun waroon nañoo weesu fii. Dëgg la, waroon nañoo weesu fii. Mais nag cere tey dañoo yàgg a tee du ñu teg tànk. Mais nag ma ànd ak gëm-gëm, gis nit ñi nga xam ne bàyyi ñu, kon waruma bàyyi. Mais nag damay sant sama yaay bu baax a baax a baax a baax. Damay sant sama yaay. Waaw, lamb ji loolu la laaj, damaa dugg si ñëpp nee ma teel, ma xam ne ñëpp ma lañ faral teel, te tey moo war.
Te tamit damaa gis tamit nga def affaire tegtal de digg ba si ak nga génn.
Waaw, loolu sëñ Abdoulaye Diouf moo ma ko jox. Sëñ Abdoulaye Diouf moo ma jox teetal boobu. Waaw, mu yéene ma nag, ñaanal ma, ma jox ko xaalis, mu ne déedéet. Dama koy sant bu baax a baax. Waaw, di sant ceddo bi nag, di sant ceddo bi bu baax a baax a baax a baax, di sant ñëpp ñu may ñaanal, muy Aliou Fall. Waaw, di sant ñëpp ñu may ñaanal.
Man dinaa la laaj.
Waaw.
Maanaam man sax mu doon balaa xeex mental bi nga am. Parce que fi nga toll woon ci làmb.
Metti woon na.
Succès bi bëri. Mbooloo mi bëri, nga teglante ay défaite. Mais ban mental nga am ba liggéey ci entraînement ba mel nii nga mel tey ci état bi nga yore?
Man ëppoon naa ne. Man ëppoon naa ne.
Naa ko.
Waaw, général Malika.
Waaw.
Général Malika.
Waaw.
Dama génnoon sama koñ 2 mois dem entraînement ji.
Tàgguwuma kenn, kenn xamul fu ma dem. Billaay walaay, ku dul sama mag ak sama yaay di suñu waa kër.
Waaw.
Ma dem di làqatu, ànd ak ñoom général Malika, ànd ak ñoom di entraînement. Ma jëloon fa benn poids, ñuy contact, général ne ma boo amee poids doo bëre.
Wax na dëgg, bëre kat nga.
Mu ne ma soo amee poids, mu ne ma yow soo bëre, soo amee poids doo bëre.
Wax na dëgg.
Mu teggi waat lépp, dindi graisse yëpp. Di ko ñaanal ndam général Malika. Di ñaanal Diop do ndam.
Ndeysaan.
Waaw, di ñaanal Bulldozer ndam.
Waaw.
Di ñaanal armée.
Waaw.
Di ñaanal Buuba ñi nga xam ne maa ngi ñoom ñëpp ñoo doon entraîné. Di ñaanal nag waa jàmm gën. Ku mel ni Liss Ndiago. Suñu grand sita. Di ko ñaanal ndam, ku mel ne Meng Mboro. Fàttewuma si kenn. Di nu nag caaray jàmm gën sam-sam.
Mais tey ñëwal xeex.
100% bi yëg naa si lu ne. Wallahi buñ jàppante woon. Du question nii nu mu demee, mais billahi buñ jàppante woon. Ñëpp xam na ne man am naa doole, mun naa bëre.
Mais njortu woon nga ne tey ci xeex.
Moo gën si yow.
Du bis woon daan te du ma daan.
Njortu woon nga ne tey ci xeex ngay jeexale combat bi.
Billahi wallahi taala, dañ maa ne dama koy dóor mu daanu.
Maa la wax loolu.
L'expérience face à la jeunesse. Eh. Aïcha, arbitre ba sifflé na. Alioune Seye kabar na. Attention, Bari Bari. Ki ngay bëreel ndaanaan la, bul yaa xam di door na ko. Papa Bari Bari daa bëgg jeexal lamb ji wala. Door na ko, Alioune Seye door na ko. Bari Bari. Bari Bari ki ngay dajal ndaanaan la. Jël na ko. Bari Bari génne na ko. Door na ko. Daw plaqué. Jàppante ne ñoom ñaar. Bari Bari moo koy forcé di dajale. Alioune Seye, Bari Bari. Attention. Bari Bari. Ndaanaan nga dajal. Muy Alioune Seye Junior. Ndeysaan. Bari Bari. Arbitre ba atte na. Bari Bari dem na ardo.